Yaay Kumba lay doon, yaay Kumba, yaay Kumba Njaay, léegi léegi.
Di nuyu ñi ñuy seetaan, di nuyu aussi ñi nga bokkal plateau. Yéen a ngi seen rubrique « De quoi est-il le nom ». Tey ñu ngi fii Parcelles, yéen a koy gis sax sama gannaaw ci poste de santé bi ñuy woowee NORAD. Comme ni ñu koy defee rek, tey nag dañoo ñëw ci bërëb, bëggoon rek laaj askan bi dëkk fii ci Parcelles lan lan xam ci tur bi, lan moo waral ñuy woowee poste de santé bi NORAD. Léegi nag suñu paree dem waxtaan ak suñu personne ressource comme ni ñu koy defee rek. Topp leen ma. Sëñ bi, nuyu naa la.
Soxna si, fay naa la.
Ñu bàyyi la nga présenté.
Maa ngi tudd Moustapha Amar, dëkk Parcelles Assainies unité 20.
Moustapha, ñun de dañ la doon laaj rek NORAD, centre de santé bi tudd NORAD, ndax xam nga tur bi lu muy signifier wala lan moo waral ñu tuddee ko NORAD?
Non, NORAD, NORAD na moom, franchement moom NORAD laa dégg tur bi dañ koy wax. Waaw, ñu naan NORAD, NORAD, waaw. Fi moom dama nga ñëw di fekk si koñ bi naan NORAD, NORAD.
Fi nga ko fekk?
Fii laa ko fekk ba, parce que 2001 lañ fi dox si quoi. 2001 ba léegi ni NORAD laay dégg rek, waaw. Xam naa nag hôpital bi xam naa ne yàgg la quoi, waaw, mais loolu si xam na franchement.
Ok, merci beaucoup, jaajëf. Asalaamaaleykum papa, nuyu naa la.
Ah, fay naa la, maa ngi lay fay.
Ma bàyyi la nga présenté wu.
Je m'appelle Marcel Niakh.
Noo tudd? D'accord, Marcel.
Marcel.
Ñun de dañ la doon laaj rek lan moo waral ñu tuddee poste de santé bi NORAD.
Non, sérieusement, xaw ma ko nag.
Jërëjëf papa. Merci. Sëñ bi, nuyu naa la.
Fay naa la.
Baaxee ma tur bi.
Mamour Touré. Waaw.
Mamadou, ñun de ñu ngi la fekk fii Parcelles ci wetu poste de santé bi ñu naan NORAD.
NORAD, waaw.
D'accord, fii nga dëkk?
Fii laa dëkk, waaw.
D'accord, tur bi xam nga lu waral ñu tuddee ko NORAD?
NORAD, presque 20 ans maa ngi fi, depuis 2000 maa ngi fi, mais turu NORAD maa ngi koy doog, xaw ma lan lay signifier.
Mosoo ko laajte?
Non, mosuma ko laaj.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, merci beaucoup. Tonton, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Bon, man maa ngi tudd Cheikh Ndiaye.
Dañ la doon laaj rek tur bi, loo ci xam, lan moo waral ñu tuddee ko NORAD?
Waaw, NORAD bi day, li ma ci xam, xam naa mënuma tekki ne araf bu ci nekk lii lay tekki, mais xam naa ne daal li mu ñuy won mooy dëkk bi ñu ko may mooy, defe naa Norvège la wala turam moo ci jiitu. Waaw, loolu daal laa ci xam, loolu daal laa ci xam daal vraiment, ndax hôpital bi ñu ngi ko fi tabax xaw ma bu dul ay 88 daal di 89 yooyu noonu. Waaw, bu ñu koy tabax nag suñ kanam la, wax dëgg Yàlla. Waaw, xam nañ ci lu bëree bëree bëri ni muy doxeek ñu bëri ñu ko mos a gérer, waaye nag tur bi daal bàyyiwuñ ci xel dëggantaan ba mën la koo tekkil ne la araf bii lii lay tekki wala bii lii lay tekki.
Dëgg la, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Ok, jërëjëf.
Ok, merci beaucoup. Yéen a ko gisandoo, ñoo ko gisandoo sax laay wax. Ñi nu jot a laaj ñëpp, ñoom xamuñu lan moo waral ñuy woyee poste de santé bi NORAD, xamuñu NORAD lu muy signifier. Léegi nag dañuy dem seeti suñu personne ressource, suñu waxtaanee ak moom rek, moom dinañu jox ay leeral ci lan moo waral ñu tuddee poste de santé bi NORAD. Tonton, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga présenté wu.
Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Maa ngi tudd Abdallah Seck, nekk secrétaire exécutif poste de santé NORAD bi nekk Parcelles Assainies unité 20.
Tonton, dañoo bëggoon xam lan moo waral ñu tuddee poste de santé boobu NORAD, tur bi fan la jóge?
Waaw, poste de santé NORAD, ci man li ma jot a jàngat ba ma fa ñëwee, coopération norvégienne, centre Sénégal ak Norvège, ñoom ñoo ko, norvégienne ñoo ko financé woon, may ko état wu Sénégal. Léegi bañ ko tabaxee ba pare, pour jox ko tur, ñoom ñu tuddee ko ci seen langue waa Norvège, ñu tuddee ko NORAD. NORAD signifie la ministère de la coopération, loolu lay tekki ci seen langue. Ñoom ñu def ko seen, def jox ko seen tur, ci la tur NORAD juddee.
Ban at lañ ko sanc?
Ñi ngi ko sanc le 5 mai 1987 la ñu sanc NORAD, poste de santé NORAD. 87 ba léegi nii yàgg na. Le poste est devenu un petit peu vétuste parce que boo seetloo moo njëkk nekk poste de santé bi nekk biir Parcelles Assainies, muy poste de santé NORAD. War na mun a jóge ci poste de santé jàll ci centre de santé parce que am nañ espace bi mun na nekk ba pare y a une fréquentation Une très grande fréquentation du poste de santé de NORAD.
Merci beaucoup, tonton. Ñoo ko déggandoo, jox nañu explication bi lan moo waral ñu tuddee poste de santé boobu NORAD, ndax coopération bu amoon diggante Norvège la ak Sénégal. NORAD nag seen làkk la buy signifier ministère naka?
Ministère de la coopération.
Ministère de la coopération norvégienne, voilà. Donc di jaajëfal Jaafara mi ma àndaloon ci caméra bi, di leen jaajëfal bu baax li leen indiloon ci seen rubrique De quoi est-il le nom? Di leen jox dig daje incha Allah ba ëllëg ci beneen gox wala ci beneen bërëb. Merci.
Su ma dul woon présenté, damay débrief. Sama koñ la.
Sa koñ la waaye.
Suñu yoon nekkul ci parcelle.
Yàgg yàgg nañoo foowee terrain Pastef, di gaañu, di dem NORAD, di dem di fa, mais nag mosu woon xam tur bi quand même lan la doon signifier. Da doon jàngee Madib Sow également, doon jaar NORAD. Foofu moom suñu ndaw la.
Sa koñ la.
Waaw, sama koñ la, wax dëgg Yàlla.
Mais nag am na solo, li mooy solo sa rubrique bi, parce que ñu bëri ñu ngi koy romb, mais mosuñu xam lu mu tekki.
C'est ça.
Donc tey ñëpp xam nañ ni coopération norvégienne ñoom ñoo ko fa tabax. Te ministère de la coopération moom mooy NORAD. Alors beneen bi ci des mooy li suñu interlocuteur bi wax léegi, personne ressource bi. Xam nga ni parcelle dafa màgg. Dispensaire bi ñu ngi ko tabax en 1987. Te taux de fréquentation bi mag na. Mais tey war nañ ko mu jóge ci poste de santé dem ci dispensaire wala hôpital sax. Ndax am nañu espace bi. Maintenant il faudrait que ñu gën leen jàppale pour que ñu relever déjà le plateau médical, mais également def ko hôpital bu nga xamante ni bu mag la, ndax parcelle dafa yaatu gannaaw léegi. Population bu am solo moo fa nekk.
Am ngeen centre de santé Maam Abdou, non?
Si, Mame Abdou, mais Mame Abdou moo nekk ci wetu mairie bi. Voilà, waaw, Mame Abdou moom moo nekk ci wetu.
Mais NORAD war na dépasser quand même poste de santé, yegg ci dispensaire. Dañ leen jàppale ci loolu.
En tout cas, tout autour, commerce, ay cantine lañ fa def tout autour, donc de ci poste de santé boobu noonu. Mais vraiment rubrique bi am na solo parce que ñun ñuy dëkk sax parcelle, pour la plupart xamuñu woon signification NORAD, donte fa la ñu màggee. Donc macha Allah, yaay Kumba, merci beaucoup ci découverte bi. Alors léegi léegi ñu jaar ci beneen rubrique, rubrique tant attendue avec le phénomène Ablaye Cissé. Tey maestro ak phénomène ñoo dend. Donc tout de suite, léegi léegi lay doon.